5M TV Sénégal, seen YouTube bu am solo. Abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.
Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu tàmmu tànn ñu du ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Ñi di la xamal ni ndongo daara yi soxlawuñ xaalisu mbalit.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen nag jàmm ci xibaar jamono ji. Nag ñi nga xam ne ñoo di sëriñ daara yi nag daan nañuy mer ba futtu ci kàddu yi nga xam ne rek kii di Mame Mbaye Niang daan na koy yëkkati ginnaaw ba nga xamee ne rek doon na amal conférence de presse, yëkkati ay kàddu rek di wax ne jamono ji nag xaalis bi nga xam ne rek Ousmane Sonko rek war na ko jox nag, su ko joxee nag du ci lekk dërëm ak njabootam duñ ci lekk dërëm, ñu ko wër duñ ci lekk dërëm. Mu di rek 200 millions yi nga xam ne rek Ousmane Sonko war na kaa jox nag, nee na nag su ko joxee nag du ci lekk dërëm, da koy jël lekk séddale ko ñi nga xam ne rek ñoo di daara yi nga xam ne rek ñoo nekk ci réew mi di Sénégal. Moom Mame Mbaye Niang mi nga xam ne jamono ji nag ñu ëpp ci Sénégal yi rek ña ngi koy wax Mbaye Prodac, mu di rek tur bu bees boo xam ne rek dañ ko tuddee jamono ji ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang nag, ginnaaw xaalis ba nga xam ne rek ma ngi koy yaakaar jamono ji nag ca ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef, mu di rek 200 millions yi nga xam ne rek dañ ko alamaan foofee ca tribunal bu Ndakaaru rek ngir mu jox ko ndàmpaay ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang nag di wax ne jamono ji nag su ko jotee rek da koy jël séddale ko ñi nga xam ne rek ñoo di waa daara, ñi nga xam ne rek ñoo di sëriñ daara yi nag. Mer ba futu ci kàddu yi nga xam ne rek Mame Mbaye Niang daan na koy yëkkati nag di ko wax ne jamono ji nag ñun soxlawuñ sa xaalis bi nga xam ne rek mbalit la, xaalis bi nga xam ne jamono ji nag ñëpp xam nañ ne mbalit la, ñun soxlawuñ ko, ndax kat daara tumurankewul nag ñu koy jox xaalis boo xam ne rek mbalit la. Jamono ji nag Mame Mbaye Niang nag sëriñ daara yi nag daan nañ koy mere lool ca kàddu ya nga xam ne rek da ko yëkkati di wax ne rek dafa jël xaalis nag daan koy jox ñi nga xam ne rek ñoo di sëriñ daara yi ak ñi nga xam ne rek ñoo féete ci daara yi.